Maa ngi nii, képp koo xam ne mu ngi toog di bëggee Infos Rewmi, nee naa leen chaque jour rek ma jàkkaarloo leen damay bëggee di xàppi. Tey nag dañoo seet si suñu benn frère mu yor boutique bu mag muy Samba. Dañ koy seet si, ñu xool tey lan la indi si table bi. Bagage am yi xam naa ni ñu bari nag di ngeen ko soxla, mais dañ koy dénk rek suñu micro, ñu waxtaan ak moom, mu wax ñu tey lan la indi si table bi. Samba, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, Ria.
Ni nga def daal?
Yow kañ laay wax nii nga def, Ria, xale bu rafet.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi lay suivre bu baax.
Dëgg la.
Yaa ngi toj Info Rewmi. Yéen moom li ngeen di liggéey, macha Allah, kontaan naa loolu tamit ci seet bi ngeen ma seet. Di la wax ne yaa ngi seen boutique fii Dégg Jàmm. Dégg Jàmm nag boo ko déggee xam ne man doxuma ci ay, ci lu baax rek laay dox. Xeetu baax baax, lépp loo xamante ni ci xeetu baax baax la, rawatina ci néegu sëy sëy, li koy yokk ak li koy def lépp mi ngi fi.
Xam nga ñun dañ daan dégg sa tur, mosuñu fi ñëw. Te xam naa ne ñi di seetaan Infos Rewmi namm nañ la, yàqamti nañ ñu xool tey lan yow lan nga ñu indi si table bi. Wax ñu rek yow lan mooy sa produit balaa may dem, man maay tànn.
Tànnal bu la neex. Ay
Lii nii maa ngi gis xale bu góor ah bu ceenee te xaw ma lan la, lii la la.
Waaw, gis nga ko nii, bii mooy Viga 400 000. Gis nga ko, Viga 400 000 bi nii, kii dafa nekk pompe. Pompe la boo xamante ne nii tubaab fakala, macha Allah, efficace na, efficace, am na doole doole boo xamante ne nii. Par exemple daal kii ci xale yu góor yi la nag, pompe góor la, góor yi ñoo koy utiliser. Ñoom bu ñu jëlee pompe nii, bu ñu ko ci piisee, mën naa def 2 heures de temps rek fa mu nekkoon lay nekk ba tey.
Ba amul, est-ce que amul effet secondaire?
Non, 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 amul benn effet secondaire. Boo xoolee nii kii dañ ko liggéey maanaam ci anam yu baax, tubaar fakala, macha Allah, mu doon pompe boo xamante ne amul gaañ. Boo ko ci pompé nekkul loo xamante ne après daf koy metti wala mu koy neew koy gonflé, déedéet. Soo ko ci pompé, au contraire na am loo xamante ni yaa ngi koy yëg ci sa yaram.
Kon daal lii daal defe naa lii affaire plaisir la pour nga am kàttan bu baax a baax. Lii baax na, dafa mel ni baax na si junior ah. Xam naa dina fi doxantoo. Na fi ñëw. Ak lan nga indiwaat tey si table bi?
Waaw.
Wax ma si produit lan la.
Waaw, produit yi bëri na. Comme dama ne sarax ci biir góor ñi, su ma neexee tamit dama naan la saraxaat ci biir jigéen ñi rek. Gis nga ko nii.
Lii gis naa xale bu jigéen bu am taar, macha Allah.
Xib ab crème mi ngi nii. Kii tubaar fakkaala, macha Allah, xale yi nga xamante ne nii dañoo am problème pour solo. Xam nga gis naa fi lu ne, gis naa ñoo xamante ni jël ay couche à jeter di ko dugal fii pour ami anse. Loolu noonu yëpp jaru ko. Xib xëb bi ngay ñëw ma jaay la ko, tubaar fakkaala, macha Allah, sa ginnaaw gi fu ko ci diw mu développé, fu ko ci diw fu nekk day développé, tubaar fakkaala, macha Allah. Gis ko ko nii nga am ginnaaw bu rafet, am say hanche rafet, doo ci ñuuxante ay morceau, doo ci sol ay, doo juutal ay 5 bas, doo ci jiital ay 35 35 leneen.
Doo monter hanche.
Jeex na, doo monter hanche.
Day naturel.
Mi ngi noonu, day naturel. Yi xibab crème baa ngi nii, ku ñëw fii tey ci boutique Dégg Jàmm ma jox la ko.
Kon de li baax na sama bokk jigéen ñi.
Jeex na.
Daw leen gaaw balaa muy jeex. Ak lan, gis naa fi tam ay saabu ah.
Waa, gis nga.
Saabu bi bëgg naa xam.
Waa, saabu bi nag tubaar fakkaala, macha Allah, dafa nekk saabu boo xamante ni soo ko xoolee xaw naa ñu roog tuuti saabu ordinaire bi, mais ba tey du moom, parce que saabu bi gis nga ko nii, saabu bi dañ ko liggéey à base de miel. Saabu bi ak lem la ñu ko liggéey. Soo koy sangoo, tubaar fakkaala, macha Allah, da nga yor teint bu set. En même temps dafa nekk loo xamante ne nii am na garab yu nekk ci biir yoo xamante ne nii boo koy sangoo, su ma neexee sax da ngay ànd ak wér-gu-yaram, da ngay ànd ak wér-gu-yaram. Te boo ko sangoo nii 2 jours ba 3 jours yi, da ngay gis carrément yow sa yaram bi ni sa kii bi génnee nii, da nga koy sentir sa peau bi, da ngay sentir ni sa peau bi oyof. Boo ko sangoo rek yow da ngay sentir ne carrément yow mii yaa ngi commencé oyof ci saa si. Waaw.
Lii nag ay, lii dafa mel ni ay bougie la te ñu nekk si benn préparation 14 février.
Maa la ko Saint-Valentin.
xale jigéen ñëpp ñu koy waaj. Lii bougie la, wax ñu tuuti rek si bougie bi.
Fête des amoureux, lii moom yaa ma ko gën a xam. Yow rek laa waroon bàyyi nga wax ko, waaye gannaaw da nga ma ko wax loo naa ko. Kii gis nga ko nii, soo xoolee ni ñu ko def nii, tubaarkalla, macha Allah, rangale ko. Dama lay wax rek ci xam-xam bu gàtt, xalaatal rek yéen jigéen ñi ngeen koy defee, ngeen jël seen drap bu weex tàllalal ko, jël lii rek capp cappal ko ci, teg ko ci angle la fu ci ne nga teg ko ci angle ba taal ko. Boo ko taalee, tubaar fakkaala, macha Allah, gis nga li ngay gis nii yëpp ci kaw genre parfum dafa am xet boo xamante ne da koy dégager, bàyyi ko ci néeg bi, du jar cuuraay, du jar dara, moom kese mu lay ñiital li nga bëgg. Xanaa neex.
Neex neex. Gis nañ tamit ah, gis naa tamit fii crème à main, dafa mel ni.
Waaw, gis nga ko, mi ngi nii, hand crème à main. Hand boo ko déggee ci anglais, mu hand ci anglais mooy loxo. Gis nga ko nii, li ay produit loxo la yoo xamante ne da nga koy def sa loxo, crème la, soo ko ci defee da koo nooy lépp, ndax nag jigéen warta mën a raay góor mu naan ko yaa ngi may gaañ.
Dëgg la, mais tamit est-ce que xam nga ni yéen tam da ngeen war a am àll si wàll si?
Bien sûr, gisoo ma, man maa ngi nii sama loxoy tarkaala, macha Allah. Dama ciy diw parce que Góor ñëpp, jigéen neeg ñëpp, tubaar fakkaala, macha Allah, parce que daal ay loxo daal, tubaar fakkaala, macha Allah, moom nooy taamu nañ ko ci, moo taxit ñu andi leen lii hand crème bi.
Kon daal góor ak jigéen yëpp am nañ fi. Balaa may dem nag ma koy jox rek, damay bañ ko ma fase daal.
Ay ca jëlal.
Ma koy jox rek.
Jëlal bu neex.
Lii la la tamit.
Waa, gis nga ko, kii dafa nekk tubaar fakala macha Allah, c'est le royal. Kii dafa nekk poudre boo xamante ni dañ koy booleeg miel. Maanaam tey bu la neexee da nga koy booleeg sama lem bi ab savon bi, mën nga ko jël boole ko poudre bi. Ba tey kii tamit force la, force la, da lay may kattan, da lay may kattan, di yokk sa wér gi yaram. À chaque fois yow kii boo ko jëlee, su ma neexee du jar sax ngay entraîner. Soo xëyee rek course yi ngay dox rek doy na sëkk, jarul entraînement. Boo jëlee miel bi nga boole ko sama poudre bi, dafay yokk sa kattan, di yokk sa force, yokk sa énergie, lépp.
Tey daal li ngay indi si table bi riche na. Lii lan la? Gaynde bii lan la?
Xam nga di nga dégg parfois taasukat yi naan la kër goo dugg am na directeur, waaye famille ba nga bokk yaay seen directeur. Kii su ma neexee ne famille bi ma bokk mooy directeur bi ñëpp, ndax nag li mu boole moo bëri. En même temps kii pour góor la, mais dafay yokk kàttan bi, dafay yokk kàttan ba pare di dëgëral kàttan. Xam nga dégg nga ma, du lépp lañ mën a expliquer. Day yokk kàttan, di dëgëral kàttan. Te kii boo koy jël amul benn effet secondaire, maanaam nekkul loo xamante ni leneen leneen lenn lu la ciy gaañ. Gis nga ko nii, te ku ne xam na ne panthère moo nekk ci gannaaw segg, te ku ne xam na ne segg ay yaxam rek bu naan nii di dem rek fu léppam force la.
Dëgg la.
Maa la wax loolu.
Ñu ngi kontaan, ah, lii am na solo trop. Xam naa ne ñu feebar yi wala ñoo xam ne bëgg nañ am gën a am kàttan nañ fi doxantu. Ah, war naa ma tey daal man doyalu ma ci yow daal.
Waaw, ndeysaan, gis nga ko nii, zenzabil mi ngi nii, kii thé vert la, maanaam dañ ko liggéey ci li nga xamante ne ni mooy limon ak jinjeer. Liggéey nañ ko ci limon ak jinjeer ak yeneen garab yoo xamante ni yëpp mi ngi ci biir. Kii par exemple tey sama classe nga xamante ni sax su ma neexee dañoo am problème digestion, seen li ñu lekk pour mu rees dafay yéex. Garab bii, thé bi mun nga ko jël. Thé bi boo lekkee léegi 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 nga naan ko, du yàgg dara, du yàgg dara, même pas 2 heures de temps, 1 heure de temps da lay digérer, da ngay amaat envie lekk leen. Maanaam ñi seen nga xamante ni ñàkk lekk, thé bi laa leen di digal.
Dañ koy naan, affaire bi des.
Dañ koy naan, après mu res vite fait, nga am appétit di lekkaat bu baax.
Am na solo, am na solo bu baax. Lii tamit gis naa ko fii si table bi, lii lan la tamit?
Waa, gis nga ko nii, mi ngi nii, stress baa ngi nii, stress baa ngi nii, marque crème. Gis nga kii, tubaar fakkaala macha Allah nag, pour xale yi jigéen yi la. Ndax nag góor sax du ma ko gis muy am rew yi, jigéen ñi am rew yi la. Xam nga rew dafa sonal jigéen. Te rew day yàq loo rafet rafet macha Allah, ay rew bu génnee rek da lay découragé.
Duñ mën a sax sol su fees.
Merci. Ndax ay rew, ndax dañ koy seen fii seen jigéen. Mais kii nag tubaar fakkaala macha Allah, gis nga ko nii, diw la, crème la. Soo ko ci jëlee fu rew bi nekk, soo ko ci diwee rek day dem, dootoo ko gis dara ci du yàgg. Maa la ko wax, c'est garanti.
C'est garanti. Mamita, dinaa la jëndal lii. Ah, xam naa ne lii moom am na solo trop si ñun. Ah, lii soxla naa ko daal. Gis nañ fi tam leneen, wanaan ñu, wanaan ñu, ñun daal doyal ñu. Doyal ñu, lii la la.
Waaw, gis nga ko, mi ngi nii, kii sirop la, sirop la en même temps. Boo ko xoolee sirop la, mais da lay yokk appétit, da lay yokk appétit. Sirop la en même temps boo xamante ni soo ko naanee da lay yokk appétit, day tax ngay sawar lekk. En même temps tamit dafa am vitamine, ndax yaa nga gis nii banaana bi, lépp ci sirop bi lañ ko defar, ingrédients yi ñu ko mélangé ak nii, mu nekk sirop boo xamante nii macha Allah, ñëpp bëgg naa ñëw ci boutique Dégg Jàmm jël ko.
Dina ñëw. Defal ndànk rek. Lii daal gis naa xale bu jigéen bu am poitrine. Ah, lii la la.
Waaw, gis nga ko, mi ngi nii, maanaam poitrine bombée.
Moom ngeen di wër.
Maa la ko wax, bëri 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 na ay góor yoo xamante ne moom la ñu war. Jigéen ñi nga xamante ni tubaar fakkaala macha Allah nag seeni ween génnul, ñoom ñoo ko moom. Lii boo ko ci diw développement de sein la.
Am na ñoo xam ne sax dañuy jël Di def seen soutien yi.
Jaratu ko.
Jaratu ko.
Jaratu ko. Yow jëlal ma sama produit bii rek, tubaar fakkaala macha Allah, nga ko ciy diw, diw ko ci maasa ndànk par ndànk. Heure boo xëyee da nga gis muy gën a développé. Yaay dem ba nga xam ne sentir nga doyal nga fi nga bëgg mu yem rek, nga daggee ko fa.
Yii may mun a kaay jël bii, bàyyi morceau yi ngay dugal sa ween yi daal, kaay jël bii daal. Ak lan loo may wanaat?
Waaw, li ma lay wanaat bëri na. Gis nga ko, sondeel yaa ngi nii.
Te dafa am couleur.
Am na ñaari façon, gis nga ko ne dafa am couleur, couleur bu ci nekk nag ak parfum bi muy dégagé. Kii nekkul sondeel kese. Biñ ko defaree, defaruñ ko rek ngir pour taal ko rek muy tàkk noonu kese. Kii buy tàkk en même temps parfum la, parfum de chambre la, day tàkk en même temps, dafa am xet bu neex, xet bu baax gu muy bàyyi ci biir néeg boo xamante ne nii maanaam koo fa kepp rek du bëgg a génnaat.
Du dem.
Waaw, du dem.
Am na solo li nga wax, am na solo. Lii lan la? Gis nañ fi.
Waaw, gis nga mi ngi nii, Brésilien baa ngi nii, mi ngi nii, ñu tuddee ko Brésilien bal. Kii jigéen ñi ñoo koy utiliser, jigéen ñoo koy utiliser. Kii jigéen moo koy utiliser di ko def ci kanamam. Par exemple su ko jigéen defee ci kanamam da koy yokk plaisir. Ba pare gis nga ko nii, menthe la, dafay saf menthe, di ko yokk eau. Mënumaa dugg ci biir détail.
Kon Jarul léegi ñuy dem di jënd tàngal moom.
Jarul dem ñuy jënd tàngal menthe, jarul ñuy jënd leen. Kii jigéen ñi bu ko defee 100 % laa lay wax ni plaisir la koy jox.
100% plaisir, dafay saf mant, di ko yokk bànneex. Maanaam ñi nga xamante ne dañuy jàpp ne ñoom seen far rab ñoo leen di teree parfois nekk ak seen i jëkkër ak yooyu. Déedéet, du yooyu.
Même jigéen ñi loolu lañ jàpp, ah, comme mën nañ bàyyi.
Du xoolal, du yooyu. Kaay rek ñëw ci boutique Dégg Jàmm rek nga jël sama produit yi nga essayé ko.
Am na solo produit
Ah, sa jëkkër dina bëgg a xëy nga ne ko heure bi jotagul, kaay kaayatal tuuti.
bi mu tëddaat neex na.
Maa la wax loolu.
Gis naa tamit lii, ah, lii la la.
Bi gis nga ko nii, dafa ànd ak saaboom, crème la bu ànd ak saaboom bi tamit. En même temps ñi nga xamante ne nii tamit yëpp dañoo bëgg seeni biir yi ak seeni ndigg li nii ci ginnaaw nii yëpp pour mu yam, boo ko ci diwee tubaar fakal macha Allah, gis nga ko da ngay am forme bu rafet, dalay dagg taille fine la, dalay dagg dagg bu rafet.
Fi nga nekk taay
Bii moom day génnee sa forme, dalay dagg dagg bu rafet. Bii ak noo munti toll soo koy diw ci sa côté gi ni nga koy diwee noonu dafay maase di wàcc di wàcc, macha Allah.
am na solo, am na solo. Gis naa tamit lii la la.
Yaa teg sa bët développement sexe, mën ngaa lire.
Mais dama bëgg nga leeral ma, sama man xaw ma lépp.
Waa lii li ma lay leeralal mooy que lii pour góor la.
Ah,
Góor ñi ñoom ñoo koy jël, tubaar fakal macha Allah, crème la, dañu ko ciy maase. Mais massage bi soo ko doon def par exemple tey sama produit bi tey boo ko jëndee jël massage bi di ko ci def trois fois par jour nga koy massé.
trois fois.
Soo ko massé trois fois par jour, massage bu ci nekk nag du dépassé durée bi, du dépassé 2 minutes. Da nga ko ciy massé nii rek di ko ci diw, di nga jékki-jékki rek yaa ma gën a xam, yaa ma gën a xam.
Mbaa doo explosé. Di moo kaay jënd day jeex de.
Développement sexe la.
Xam naa ne lii moom instant yi soxla nga ko. Yow da ngay ceebu yàpp rek. Kaay jënd yii.
Développement sexe la. Développement sexe la.
Waa gisaat nañu, ah, lii la la.
Ah, kii mi ngi nii, confiture la, confiture ul daal tubaar fakàlla macha Allah. Bii boo ko dee naan da ngay ànd ak wér-gu-yaram, di dindi fatiguement général, di dindi bépp coono boo xamante ne carrément mi ngi ci sa yaram bi. En même temps tamit gis nga ko noonu, dañ ko liggéey ci ay base yoo xamante ne nii maanaam daal yu mucc ayib macha Allah. Kii moom ku ko dee jël da ngay tàqale ko fatiguement, dina yokk sa wér-gi yaram.
Waa gis nga ni li nga ñu indil tey si taabal bi, kontaan nañ trop. Xam naa tamit ñi di seetaan Infos Rewmi kontaan nañ te dinañ daw si ñëw ndax ñëpp soxla li nga indi tey si taabal bi, am na solo. Te xam naa muy man, muy góor, muy keneen ak keneen, ñëpp koy soxla. Dañuy bàyyi rek nga tàggatoo ñoo xam ne ñu ngi bëgg Infos Rewmi, ñu jox di daje ba feneen ñu koy defee rek moom.
Waaw, di nuyu ñi nga xamante ni ñëpp ñi ngi ñuy seetaan ci Info Rewmi, di leen wax ne leen boutique Dégg Jàmm mi ngi nii.
Nga joxaale sa
Soo ñëwee tey tubaar fakàlla macha Allah, li nga bëgg dinañ la ko jaay. Même soo bëggee mën nañ la ko defal livraison à domicile, lépp mën na cee ñëw.
am na solo. Waa merci, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Nee naa leen boo leen bëggee ñëw fii, adresse bi mu ngi noonu si antenne bi, da ngeen di woote rek ngeen daw ñëw. Damay ne rek Dimo dawal ñëw, Junior daw leen ñëw. Xam naa ne lii soxla ngeen ko torop. Dama leen di jox di daje feneen, di remercier képp sama caméraman yi. Je vous adore, je t'aime, je t'adore. Bisous bisous.